Léegi wax nanu ne tubaab yi, li tax ñu soupçonné woon sëriñ bi mooy jébbalu gi nga xam ne gi Lat Joor jébbalu na ko ci moom, ba mu dindi mbubbam jox ko, mu sol ko, mbubb moomee lañ ko suulaale. Wax ko ay kaddu, mu dee jox ko njabootam gépp nag: maa ngi lay ñaan, sama jaboot, sama doom yeeg sama sët yépp, bu ci kenn nekk le wenn yoon ci wenn yoon wutul yoonu murit. Ca jamono boobu it la Alburi Njaay ñëw jébbal boppam sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor. Bi mu jébbalee boppam sëriñ bi, sëriñ bi wax ko li mu waxoon Lat Joor. Mu ne ko: li nga wax dey, awma ci sikki sakka, waaye nag la tàmbalee ca Njaajaan Njaay, samay maam di yo moom Jolof, ñu jekki ba léegi xonq nopp bu dëkkul ci réew mi di ko yilif, ma fekke ko daal, loolu dara jarul. Loo may defal naa ko fekk àllaaxira. Man damay gàddaay génn dem. Ginnaaw ñaari kàngam yi nga xam ne nag ñoom rek nga lëjaloon colonialiste yi, àndandoo nañ ñoom ñëpp jébbal sëriñ bi, te sëriñ bi sos leneen lu nga xam ne lii miinuñu ko, xamuñu ko, won leen gannaaw. Loolu tax ñu soupçonné woon ko nag. 1886, daje congrès Berlin bi, ba colonialiste yi ki séddoo Afrique, ba nga xamee ne loolu am na, ci la ñu daal di tàmbali soupçonné sëñ bi nag. Ci jamono yooyu it la sëñ bi ñëw sañ ci Mbàkke Bawol, Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawol kon. Waaw, ci la sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor, waaw, ñëw Mbàkke Bawol ba 86, 88 ci la sëñ Modou Moustapha ñoom gane àdduna. Ci 88 it ci la tàmbali sanc Touba bi. Waaw, 88 ci la sanc Touba bi, ci la sanc Touba bi. Dégg nga, léegi bi nga xamee loolu am na, bi nga xamee ne loolu am na, ñu soupçonné ko, di ko topp, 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 di fi yebal ay agent secret ak nit yu kenn xamul, ñu di ko seet, di ko seet, tuumaal nañ ko. Ba jamono yooyu 1995, 1895, kon 1895, bi mu tuxoo nag Touba ñëw Mbakke Bari, te bi mu ñëw tuxoo Touba ñëw Mbakke Bari nag, ci ñetti fan yi kori wa, ñëw Mbakke Bari, sanc fa dëkk, kër tudde ko Daarul Quddus, nekk fa. Soupçonné bi nga xam ne moom la ko colonialiste yi soupçonné, mi ngi jàll. Ba jamono yooya ñu gën koo tuumaal nag. Jamono yooyu fekk na Alburi dem ba ñu jël Samba Lawbe Njaay fal ko mu nekk chef de canton Jolof. Jolof ab canton lañ ko tudde woon. Waaw, Alburi dem na Dooso, dem na Niger. Ñu daldi fal Samba Lawbe. Ak jamono yooyu sëñ bi tuxoo Tuubaa nag di sañc si Mbakke Bari, booba Samba Lawbe mooy buur ba Jolof. Yàlla dogal at ma mu jëkk moomee, sëñ bi ñu ngi ko soupçonné. Yàlla dogal Samba Lawbe jamono yooyu day door a falu, te jàngul, fal nañ ko rek ngir ci famille bu war a falu la bokk. Te tubaab yee ko jox nguur gi, seen waaw rek lay wéy. Bi nga xamee ne fal nañ ko nag, moom ci boppam sëñ bi tuxu si foofa. At moomu impôt bi yépp mu dajale ko lekk. Bi ko tubaab yi waxee ne ko: waaw, ana impôt bi? Mu ne moom munta fay impôt, ndax Sëriñ Tuuba bu laajee impôt, Sëriñ Tuuba laaj addiye. Su laajee ab soldaar, Sëriñ Tuuba laaj ku dem ci daara ji tarbiyewu. Yooyu nag ànd ak soupçonné googu ko tubaab yi soupçonné woon, ñu dal di daje, conseil privé daje, ne daal kii daal mat naa jéem a seet. Am ku leen jox xalaat ne leen munu leen a tëb tëb jàpp ko, waaye am na lool ku dëgër bopp la, te am na lool kenn mënalu ko ko. Léegi su ngeen ko bëggee jàpp, da ngeen di defi sart, woo sëriñ yëpp, moom du nangu. Bu nanguwul nag, ñu ne ko, ngeen ne ko yaay anti France.
Daal di koy mën a jàpp. Ci la ñu lancé nag ak la Samba Laobé doon wax. Ñu daal di lancé, daal di wax ne nañ na sëriñ sëpp dañ leen a soxla Ndar. Ñu nekk mbooloo moo xam ne mii ñañ ca ràññi, ndax ay numéro lañ leen def, numéro 1, numéro 2, numéro 3, ba ci 83. 80 sëriñ daal lañ ak ñett. Sëriñ bu ne nag numéro ba mu tollool la tollool. Loolu bi Yàlla dogalee loola am, ñu daal di def bind benn ay sart, daal di lancé woo sëriñ si. Sëriñ bi, bi convocation demee, mu yónni Maam Thierno ne ko demal wuy ji. Waaye ba mu demee, tubaab yi ne ko soxla wuñ la, Sëriñ Tuubaa lañ soxla. Dégg nga ni ko sëñ Moussa Ka waxee, Sëriñ Tuubaa lañ soxla. Am ñeneen ñu wax tubaab yi it ne ko su demee kooko du ñëw, ndax li tax muy yeble du ñëw. Ba loola moo waral ñu sàkk ay espace yu ko war a jëli. Bi Maam Thierno daataan egg, sëriñ bi jóge na foofu, waaj na bay wuy si, yëg na loola bay wuy si. Maam Thierno daa egg si rek, fekk muy waaj bay jóg di ñëw Ndar. Mu daal di ko fay bàyyi, mu des fa, moom mu daal di ñëw Ndar, ànd ak ñooñi mu àndaloon. Ñooña laaj naa ko sëñ Habibu, mu ne ma juróom-ñaari nit lañu yu gone ak juróom-ñaari mag. Ba sëñ bi jóge Jolof, nee na juróom-ñaari gone ak juróom-ñaari mag la àndal ba muy wuy si Ndar. Neen daal loolu laa ci xam. Neen daal Moxtaar Penda Ñang daal xam na ko ca, waaye ñëpp xamul seen fekk seeni tur ndax laa bëggoon. Waaw, Moxtaar Penda Ñang daal xam na ko ca. Nee na bi Yàlla dogalee sëriñ bi jógee Jolof, bàyyi fa Maam Thierno mu des ca njaboot ga, mu daal di jóge Jolof ñëw, maanaam bàyyi ko njaboot ga, ba daal di wax ak moom, dénk ko, dénk njaboot gi, wax ko ne ko Abdourahmane moom maa ngi ko farale ci njàng. Daal di wax ak sëñ Daam foofu ne ko demal Daarul Alim yow Xabiir, toog fa ma fekk la. Ñu bari itam, bu fekkente ne pour wax jàng nga xam ne moom lañ waxante woon ba muy ñëw, bu ngeen ko yittewoo it, man nees na leen ko laabiri leen ci.